Waaye noonu mu indee fusool yi, indi weer yi, noonu tamit la indee bis yi, noonu la indee bis yi comme ni mu ko waxee: sakartu ko allahum bil midaadi yaa waaxiba nu fet midaad. Nga xam ne bay mi tam comme fële ci at yi la ko sukkur yi la ko tënke woon, fii sakartu ko la ko tënke woon, muy juróom-ñaari bu bayit yoo xam ne lam ci jublu, lam ci junj mooy juróom-ñaari bis yi nga xam ne ñooy juróom-ñaari bis semaine yi. Moo tax ci sakartu ko allahum bil midaadi yaa waaxiban nu fet bil midaad, sakartu ko allahum bil xilaami yaa mutifan bi afdal kalaam, sakartu ko allahum bi salaati yaa maahiyan masaxatal xolaati, sakartu ko allahum bi siyaami yaa man xamaaniya xanil iyaami, sakartu ko allahum bil qiyaami yaa saaxidan bi siyaami, sakartu ko allahum bi taarruki yaa mutxifan bi moxjal mahraki, ak sakartu ko allahum bi sukun yaa munsiran li jaada bi taskin. Nga xam ne juróom-ñaari bayit la, bayit bi fi ne solo benn bis ci bisu semaine bi, muy juróom-ñaari bis yi nga xam ne ñoo composé semaine bi. Moo tax bu juróom-ñaari sakartu ko yooyu jeexee rek, lam ci teg rek mooy firndeel la bis, mooy firndeel la bis yooyu la ci wax, mooy lakka sukkuur yi ayaami yaasal muxaalif al xiyaam. Suñu borom samay cant ñeel na ci diiru bis yi, yaa ma nga xamee ne yaay borom wute gi ak tey yaa taxaw ca bopp, nga xam ne al muxaalafa ak xiyaam ci melo suñu borom la bokk. Waaye bis yooyu nga xam ne mooy juróom-ñaari bis yi ci semaine bi, ci biir xasida gi mu tudd ci ñaar rek. Benn bi mooy bis bi nga xam ne moo njëkk ci semaine bi, muy dimanche, mooy yàllaahu yaa samat innaka al ahad wa xuttali jooraka min yawmil ahad, ak bis bi nga xamee ne mooy sangu bis yi, mooy xaala si lii xaada yawmal jumaa maali tamaali min mun a wa jamaa. Nga xam ne kon sëriñ bi doon la ko indee. Ba tey bis yi ci at mi tamit mu tudd ci fukki bis yi nga xam ne ñoo nekk ci sil hijja, muy yaamanu xabtali soxore bisra lii li asata maxan wal xasra, mooy fukki fan tabaski. Ba tey gis nga fukki fan tabaski yooyu mu tudd ko, waaye indi ci bis yi nga xam ne mooy bisu minan yi, li xut man ci la umaata kamana wali ba daal bisur ba eyam mena, bisu tarwiya mu tam mu indi ko, wasxaat bi sukkuuri laka yaama tarwiya yaxaali min fuyet marwiya, bisu arafa bi tamit mu indi ko, wax waj max liyel mun naa bi yowmi arafa wa xaqa saimihi xabil mahrafa. Kon noonu la indi bis yi ci biir. Waaye ba tey gis nga mu dem ba ci biir xasir gi mu indi ci yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana, nga xam ne juróomi yaa rabbana la. Rabbana gu ne mu def ci benn bayt, mooy yaa rabbana yaasal bilaadi wal xibaadi yaa muxsiyan man raama durib abaat, ak yaa rabbana yaasal alaadi wa sama yaa baaxayan saadit xarsama. Gis nga comme ni ma waxee, ni ma doon waxee léegi ci yaa rabbana yi, mu indi yaa rabbana yaa xaaliqa daarini yaa man xamaani xan xaarani, ak yaa rabbana yaa taaridal ahadi li xayri nahwi xaatimi min daay, ak yaa rabbana yaa man lool mulku maxa alhamdu yaa man lii munaaya. Nga xam ne juróomi bayt yooyu juróomi rabbana la ci indi, nga xam ne dafay symboliser, dafay junj julli juróomi ak ponk lislaam yi nga xam ne juróom lañ, ak ulul xasmi yi nga xam ne ñoom itam juróom lañ, muy Nooxin, Ibrahim, Musa, Isa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dangay gis lu bare bare ci mbindum sëriñ bi, yaa rabbana moo koy indi juróomi yoon. Loolu nag la ci gën a wér, nga xam ne sëñ bi moom la ci jublu, du lenn lu dul roy alxuraan, mooy juróomi rabbana yi nga xamee ne moom la suñu borom tudd ci alxuraan ci suuratu Nisaa, muy allazina yazkuruna llaaha qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruna fii xalqi samaawaati rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqinaa azaaban naar rabbana innaka man tudxilin naar faqad axzaytahu maa li min ansaarin rabbana innanaa sami'naa munaadiyan yunaadii lil iimaani an aaminu bi rabbikum fa aamanna rabbana faghfir lanaa zunuubanaa wa kaffir annaa sayyi'aatinaa wa tawaffanaa ma'al abraar rabbana wa aatinaa maa wa'adtanaa alaa rusulika wa laa tuxzinaa yawmal qiyaama. Nga xam ne kon juróom yooyu la ci sëñ bi di junj di ko royee ci alxuraan. Comme ni ma ko waxoon tamit ci xasida gi, gis nga ci njalbéen ga bay di njëkk ya ni mu indee maanaa aaya bi suñu borom di wax naan inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Nga xam ne jëmmi aaya boobu, mantuxu aaya ba ak mafhum aaya ba moom la tudd ci bay di njëkk ci xasida gi, mooy alhamdulillahi yusalli ala nabiyil muntaxa musalli salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbihi walaahu wa amaral amlaaka ajan bi sala alayhi saidan bi zalika wala zuma ilayna wajahal kitaaba takaruman an ataba. Moom itam sëñ bi loolu la ciy junj. Waaye gis nga hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xam ne julli nga ci man benn yoon, suñu borom julli ci yow fukki yoon, képp ku julli ci man fukki yoon, suñu borom julli ci yow 100 yoon, képp ku julli ci man 100 yoon, suñu borom julli ci yow 1000 yoon, te képp ku julli ci man 1000 yoon, sa yaram am na sawara. Nga xam ne hadis boobu moo tam noonu la ko sëñ bi indi ci biir xasida gi, wax yaa man yaquudu li musallin marra alayhi asran xattuni birra yaa man yuwasilu li fi asra mia bi jaahi yaa man xamaa xan sayya, ak nihma safihun man alayhi mi ata sala ita wa alfan tafooxu fi ata, ak wahab liman wa huwa allazi liman alayhi alfa salal muna wa fil jinaan yulfa. Nga xam ne foofu jëmmi addis boobu moom la sëñ bi tënk foofu.
Xasida gi xasida gu doy waar la, xasida gu yéeme la, xasida la goo xam ne dafa bari lu muy symboliser ci dundu sëriñ mag bi, ndax ci xasida yu mujj la, ndax 2 at yu mujj ci njaareem la ko sëñ bi def. Te it xasida gi ko miin xam nga gis nga lu bari la ci sëñ bi tudd xayaat yi ak xumur yi, nga xam ne symboliser dundu sëriñ bi mag bi, nga xam ne xasida goo xam ne yóbbu na fu ne nit, may na lu ne nit, lu gaaw la ci joxe ngërëmal suñu borom te àggale nit ki ci suñu borom tabaaraka wa taala. Bu ñu waxtaanoon ci al ihtiyaasu raqam yi ci ne, danañ waxtaan ci ngëneelu xasida gi ak njariñ xasida yi. Xasida la goo xam ni sëñ bi dafee tënk ak dundam, nga xam ne baatub xayaat yi ak baatub xumur yi ku mun xasida gi xam ne ne bari na ci lool. Nga xam ne tamit bokk na ci ay jagleem mooy xasida yi ginnaaw géej gi, mooy xasida yi xama saxee naa yi ginnaaw xama saxee naa, xasida yu gàtt lay doon, waaye moom ni mu ci toll néewaane xasida ku toll noonu ci xasida yooyu, loolu tamit ak jagleem la. Kon xasida gi daal goo xam ne xasida gu yéeme la, al ihtiyaasu raqam yi nga xam ne am na ci xasida gi, waaye tamit dañ wax tamit ci ngëneeli ak dooley xasida gi incha allah. Ñu xam ne daal xasida la goo xam ne daal xasida gu sëñ Tuubaa fonk la, xasida la goo xam ne tamit sëñ bi dëxëñ na ci lu bare bari, def na ci mbir yu bare bari, indi na ci ay junju yu bare bari, comme ni ko waxee woon léegi rek, nga xam ne junj na ci bis yi, junj ci weer yi, junj ci at yi, waaye tamit loolu yëpp it muy symbolisé ak dundam, mu indi ko ci biir xasida gi, nga xam ne bari na ci lool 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 lool, nga xam ne kenn xamul ñaata la war a toll, nga xam ne baatu xayaat yi sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi, nga xam ne loolu dafay symboliser, dafay wane moom itam ak dundam. Waaye ñu fàtte na ne xasida gi sëñ baa ngi koy woon Jurbel 2 at lu njëkk muy ñëw Touba, bi mu ko wayee ba pare maam Cheikh di ko jàng bis jot ñu di ko jàng fa moom, waaye at ma ko sëñ bi defee foofu ba ñu wóor na ne bokk na ci li sabab loolu xasida gi. Xasida gi it sëñ baa ngi ko way ci jas. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.